Ndax réewum Sénégal daa bëgg a daganal ndaje caaxaan yi, mooy xew wala ngénte wala céet lum si man di doon. Gis nañ ne ndaje mi moom bari woon na lool mbooloo, te mbooloo kat lañuy tere nee nañ yooyu, ndaxte kat ministre yi génn nañ nee nañ màggal wala gàmm day dajale mbooloo, kon nag nañ leen annulé ba bu ñu am si miinum réew. Te fii kat gis nañ géwél yaa ngi nii yor xaalis bi, xamuñu fu xaalis bawoo, xamuñu kan moo maye, waaye daal gis nañ ne lii moom dajeeb caaxaan dong la woon, ndaxte tëgg ak fecc ak way lañ fa nekk woon. Te boo nee màggal na gàmmu wootee ko lu dut sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, jàng Alxuraan, julli si yenant bi, def ay salaatu ala nabi, ñaan jàmm yokk si réew mi, rawatina si julli ji. Loolu de moo waral bis yooyu, ndax Sëriñ Tuuba ba mu wootee màggal gi sant la leen ma Yàlla sunu boroom la wax, waaye guddi Seydina Muhammad ku ne xam na ne buñ koy wootee tam mooy màggal juddug Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon lan moo tax ñu bëgg ñoo tere ñaari bis yooyu te tere wuñ bis yi nga xam si ne ay dajee caaxaan la di ay xew? Xew wi nag mi nga amoon Mermoz, te ku doon xew weesuwul lu dul doomu njiitu réew mi. Kon lu tax ñu bëgg a tere yi bàyyi yi? Xanaa nag xew wi fu mu dajalee mbooloo mi yépp ni maye ay xaalis, soxna si njiitu réew mi teew, te ñoo bàyyil suñu bis yooyu ñun, ndax moom rek lañu am ci réewum Sénégal. Jàmm daal moo gën loo mën di gis. Ba beneen yoon.